Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq bu wér, ca dellu nag di leen bégg bu baax a baax a baax ci seen chaîne bu bees bi di Wade TV Pire. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci secret ñaan yi xam ni moom la ñuy gëstu bis bu ne, di leen ko jaaraleel ci seen chaîne bi di Wade TV Pire. Di ñaan nag yéen ñi xam ne yéenay kan ci chaîne bi, ngeen di wéy di abonné ngir bépp njariñ bu fi jaar nga mën see jot, ndax lépp lu ñu fi jaar la kat njariñ rek nag lay doon, sa lu nu gëstu la ba mu wér ñu soog ko see jaarale. Tey nag ñu indi leen secret ñaan bu am doole lool, muy dox ci ñaar ñoo xam ni dañuy bëggante, muy ku góor muy bëgg jigéen bañ jigéen ko war ko, wala muy jigéen joo xam ne day bëgg góor bañ góor ga war ko. Bu boobaa secret bii ñu lay wan moom ngay jël bind ko nii ñu ko wone, nii ngay bind xaatim bi ba mu yegg. Ndaxte kan mbokk yi, jamono ji dafa doy waar lool. Da ngay gis jigéen, góor di bëgg jigéen, di sonn ci moom, di ko jàppale, di dem ba am yaakaar ngir takk ndaw sa war ko. Yooyu rek nag la ñuy bañ, moo tax ñu leen di wan yii. Des fois nag nga gis jigéen di xaar góor ba dem ba dernier moment ku góor ko ba ko fa dem sëy ak keneen, ba fa soxna si. Bu defee soxna si àddunaam daanaka day xaw a yàqu. Ñuy bañ nag yu mel noonu di am, indiwuñ ko nag ngir kenn ji ko jëfandikoo ngir di ko fowe. Képp koo xam ne dangaa jóg ngir di si fo, Yàlla na suñ boroom gàntal say pexe. Si képp koo xam ne nag dangaa jóg ngir jaar si ngir takk soxna rek ngir sëy ak moom, Yàlla na Yàlla barkeel ko si barke Seydina Muhammad. Kon ñaan gi mi ngi nii ñu leen di wan, nii ñu ko binde noonu nga koy binde ba mu yegg. Soo paree nga def turu ki nga bëgg, yow mi xam ne yow yaa bëgg, nga def sa tur ci kaw, jël turu ki nga bëgg ci digg bi, ci digg ron ron xaatim bi ci ngay dugal sa tur ci kaw. Turu nag ki nga bëgg nag moom ngay jël dugal ko ci suuf. Mbokk mi, soo paree nga jël xaatim bi, jàmbu ñaan gi ba mu nekk saafara, nga def ko ci ndox, nga def ko ci taal, baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko ba mu nugg ba sa yaram ñeme ko sangoo. Mbokk mi nag nga jël ko sangoo ko. Soo ko sangoo nag nga toog ba sa yaram fendi, incha allahu nga jàpp njàpp mu sell, yaa ngi wird sikkar yaa samadu 135 ngay def diirub juróom-ñaari fan nga koy def noonu. Nga ñaan Yàlla heure boo ko defee li nga bëgg si ki xamante ni moom nga ko seqal, sunu boroom jubal ko incha allahu. Bu dee lu baax rek nga sa dugg de jublu, incha allahu sunu boroom dina leen defal diggante boobu muy diggante bu neex. Waaye nag bu dee ko xam da koy jëfandikoo ngir fowe nit rek, Yàlla na sunu boroom wëlbati ko ba loolee bu mu si am lenn, ndaxte wax dëgg Yàlla indiwun fi ay secret ngir kenn di si fowe kenn. Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi xam ne nag yéen a ngi safoo sunu chaîne bii di Wade TV Pire. Ñu leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ndax ngeen mën di jot ci njariñ yi di fi jaar. Jërë ngeen jëf.